Ah, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Ndiaye. Question bu am bien fondé, bu pertinente. Mais Mame Mbaye, c'est-à-dire que xam nga man li jëm ci événement 2021 yi ba
2024, waaw.
Damay gis ne ñi ngi dugg ci piège wu Ousmane Sonko ak waa Pastef yi.
Ci naan?
Non, maanaam il faut que wax ji nga wax lan la d'abord. Wax ji benn wax rek la mën a doon. Li ci des yëpp ay sous wax la, pour dire en français quoi. Xam nga ay wax secondaire la.
Ay wax secondaire.
Benn wax principal bi ngay régler rek.
Muy wax ji, wax ji.
Non, parce que foofu ngay commencer. Mais la moo yóbboon Ousmane Sonko ci salon de massage ba? Il faut que question boobu ñu régler ko.
Nee na da doon faju ji.
Kii opposant la. Li koy dal dal ko, yéene wuñ ko kenn. Damay am sax kersa di ci wax. Mais xam nga fan laa ci duggee? Mooy bi mu taxawee tuumaal le président de la République, Macky Sall. Ah, Macky Sall ñu dénk ko suñu sécurité. Sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe jamono coronavirus. Ndeke moom doole jooju bu ñu gëmoon Ousmane Sonko doyewu ko du ludul di complot ak un adversaire. Ousmane Sonko lay loolu ba pare. Woote mortal combat ne wàcc leen clavier yi. Effectivement ay nit wàcc ci mbedd mi. Mame Mbaye tooñ ay jàmbur, ñu lakk ay magasin jàmbur, ay doomu aadama faatu ci, am ay xale boo xam ne bii sax ay nit ñoo xam ne dañoo faatu ci tata, dañ leen taal daanaka. Ñaawteef bu nekk ñu ngi ko Sénégal.
Doy na waar.
Wala donc tey pour man wax jëpp xam nga lan la. Keroog buñ ko condamné ba pare, Ousmane Sonko xam nga lu mu wax bi ñaan contumace ak yooyu. Dafa bëgg ñu defaat procès bi, Mame Mbaye.
Tëggaat procès bi.
Waaw, dafa wax ñu tëggaat procès bi, Mame Mbaye. Léegi boo xoolee ordonnance de renvoi juge d'instruction jamono yooyu, xam nga contumace bi après yaa may dégg sa bu tëbee rek yaa may dégg dañoo war a tëggaat procès bi. Mais Ousmane Sonko mooy premier ministre Sénégal. Premier ministre Sénégal waruñ doon ku ñuy tuumaal. Statut fonction publique dafa ne fonctionnaire dafa war a leer, dafa war a set wecc. Kon kii jiite fonctionnaire yi administration boobu, premier ministre kooku dafa war a doon ku set. Moom ci boppam moo war a taxaw ne nan set. Mais da nga fàttee barki démb kii di ministre de l'intérieur nekk avocat am, Bamba Cissé, nga xam ne lu nekk mën na ko layal. Bi ñu ko nee yow léegi affaire Adji Sarr ndax dañuy tëjuwaat procès bi, lan la wax? Nekku fi, Adji Sarr nekku fi, nekku fi lay la. Est-ce que duñ def mandat d'arrêt international contre Adji Sarr wala? Je crois que mandat d'arrêt contre ay Madiambal Diagne ak yooyu, comme ci wàllu Adji Sarr moom moo taal réew mi, moo andi firnde bi yëpp. Mais kon kay dañ def mandat d'arrêt international contre Adji Sarr La moo génne Adji Sarr réew mi.
mu ñëw moom.
Après fa la Ousmane Sonko mujj loolu bi mu amee taxaw nee na Macky Sall moom mu tuumaaloon ku baax la.
Ku baax la.
Amadou Ba.
Problème bi Amadou
moom moo sikk taxaw fii jam ñaajo li ngeen doon gis yëpp ba suñu bàjjen ay dem boo ndeysaan ay rongo ñoom sax tuuri ci.
Waaw.
Mu ne ay tappale la, Mame Mbaye. Donc man je crois que loolu la ñu war a régler ba pare. Léegi bu ñu régler loolu ba pare nag après kon nag bu ñu xamee ne Ousmane Sonko dafa tooñ, kon ñu ko doon xeexle, yaa may déglu, est-ce que ñooñu tam kon dañoo tooñ ah Mame Mbaye. Léegi bu ko defee ñu jublu ci lii nii, parce que lii ça ne peut pas passer par perte et profit. Man citoyen sénégalais la, yow citoyen nga, da nga am droit am sa magasin dox fu la neex, kenn amul droit fitnaal la, Mame Mbaye.
Lu am solo.
Gis nga le président Bassirou Diomaye Faye tey moom moo am prérogative constitutionnelle wax, parce que bu waxut ki koy remplacer dina wax force. Donc tey yaa may dégg si lii dañ ko war a régler, vider ko mu jeex, comprendre nga. Mais au nom de ban hypocrisie tey lii am na ci dëkk bi nga gis ko tey, ku wax bu ñu wanee cuune ci économie comme cuune lañ bu ko Pape Malick Ndour waxee, Waly Diouf Bodiang, un autre citoyen sénégalais war a tal port. Xoolal DG port Dakar li mu war a tal, ay investisseurs yu toog di ko xaar pour signer ay contrat. Tey ay camions yu gaare ci port bi, dëkk ba demul cëng demul ngaay doxut, ay dàgg santeeg Pape Malick Ndour la tal, moo koy menacé ne ko yow léegi nga noppi. Ñu yëngal dossier Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour am droit di tukki. Nga gis na démb li mu démontré yëpp loo xam ne ay affaire amateur la. Dans quelle république sommes-nous? Il faut faire très attention à cette tyrannie de la majorité montante dans ce pays, Mame Mbaye Ndiaye. Gis nga dëkk bi ku waxut, ku wax ku waxut musiba mun na am de. Li fi xew nii ñu ngi koy xeeb. Benn Waly Diouf Bodiang daal mooy toog ba si yàgg rek. Et puis wax yu dangereux, Ousmane Sonko nee na effacé, nee na Waly Diouf léegi nee na mi ngi wax waxu pikiir nit.
Pikiir.
Pikiir nit, waaw. Nee na dañoo war a def ni israéliens yi nga xam ne ñoom bu ñu la meree nga génn réew mi dem ba France mën nañ la pikiir. Xam nga ñii dama ne la seen élément, non attends, seen élément de langage.
Wax jooju moom rëy na di.
Ba pikiirante jot. Ba pikiirante jot. Bu fekkante ne réew mi pikiirante la.
Baa du ku nekk day gàddu sa pikiir.
Mais ku ñu pikiir, koo pikiir mu pikiir la.
Pikiir loolu la.
Mais koo pikiir mu pikiir la.
Ah waaw.
Pikiir ma fee, loolu la woykat bi woy xaw ma.
Pikiir ma, pikiir ma.
Pikiir ma, pikiir ma, ma sama rakk la Malick Niang Jolof, sama mbokk Jolof Jolof la. Nañu def attention ci li ñuy fooye ci réew mi.
Mooy war naa nekk
Réew mi, séparation des pouvoirs moom moo ñu tënk.
Doy na waar.
Yaa may déglu sa, il faut faire très attention ah.
Alors laata may ñëw ci Fofana, Simon. Gis nañ victime yi ñoo doon jàmbat na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Donc retard bi yàgg na lool. Gis nañ ne léegi affaire yi tàmbali na, déglu nañ Pape Abdoulaye Touré, Pape Malick Ndour, tey jii war nañ ko woolu, mën nañ gis ne kon affaire yi démarré na.
Oui, démarré na, mais keroog maa ngi doon poser fii question, ma ne audition yi fan lañ ko teg juridiquement? Bon, on peut comprendre que loi d'amnistie bi déjà, li ñuy wax ci PV yi, loi d'amnistie moom moo effacé PV yi. Donc bi loi d'amnistie bi amee, ñi nekkoon ci kaso bi yëpp ci la ñu génn.
Donc day ànd ak PV yi tamit.
Donc juridiquement, sur le plan juridique, ces faits n'existent plus. Mais dafa am ay faits yoo xam ne la loi d'amnistie ne les couvre pas. Peut-être loolu la ñu waroon expliquer nit ñi, xëy na pour nit ñi comprendre, parce que man sama classe bi ba léegi man moom laay laajte audition yi ci lan la sukkandiku.
Yi nga xam ne jotoon nañ ko
Peut-être c'est des crimes de sang, c'est des cas de torture yoo xam ne le Sénégal, compte tenu des traités internationaux yoo xam ne signé na ko, donc mënul nekk loo xam ne loi d'amnistie bi da koy couvrir. Et je pense que ku mel ni maître Aïssata Tall Sall, su ma juumul, waxoon na ko, nangu woon na ko. Mais quand même le fait est là que au moins audition yi commencé na. Mais li muy reposer dans ce contexte, parce que aujourd'hui je pense qu'il y a cinq au moins familles de victimes yoo xam ne war nañ leen dégluwaat tey, war nañ leen déglu bokk. Pour ne pas dire dégluwaat, parce que dégluwaat moom mënatul nekk comme loi d'amnistie bi jaaroon na fi. Mais toujours est-il que on a commencé des auditions, on a encore ouvert des enquêtes. Mais man li muy reposer mooy cette question de l'abrogation de la loi d'amnistie. Pour man moom moo gën a yomb lii ñuy def, abroger amnistie bi, ñu delloowaat lépp fa woon, ñu commencé waat à zéro.
Abrogé ko.
Ñu xam kan moo def ak ku deful. Ñi nekk ci nguur gi bu dee takke nañ ci tam ñu xool, ñi nekkoon ca nguur gee bu dee takke nañ ci tam ñu xool, parce que peut-être qu'il y a des responsabilités des deux côtés. Parce que quand même, il faut le dire, ay bakkan la ñuy wax fii, ay bakkan.
Loolu am.
Quand on te dit qu'il y a plus de 80 personnes, li ci ëpp ay ndaw lañu ñoo xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan, et je pense même savoir qu'il y a des mineurs yoo xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan. Donc ça veut dire que tey jii lii Tribune posé, pour man foofu la war a mën a aboutir, mooy nu ñuy fexe ba ubbiwaat ce dossier en passant par l'abrogation tout simplement de la loi d'amnistie. Et loolu pour man moo gën a yomb, moo gën a yomb dans le sens où ñi nekk fii tey jii ci nguur gi moom lañ diggee woon. Mais boobaak léegi ça fait presque 2 ans, ça fait presque 2 ans. Liñ ci njëkk a def mooy nañu interpréter lan la ñuy def, lan la ñuy topp, qu'est-ce qu'il faut entendre par cette loi que Macky Sall a fait voter. Mais loolu du woon seen cër, parce que du loolu la ñu diggoon nit ñi. Loo tax ma ne abroger loi d'amnistie bi, Mambay, moo gën a yomb instant bii nii. Et je pense que débat bi yëpp wala jëmukaay bi yëpp, ñoom loolu moo war a nekk seen effort, loolu moo war a nekk buntu bi nga xam ne moom la ñu war a mën a fëgg, comme ça ku ne xam.
Voilà. Alors manifestation de la vérité moom moo tax ñu soobu ci li nga xam ne moom mooy l'enquête bi, audition yi ak déglu yi nga xam ne tàmbali nañ ko moom du Fofana. Mais est-ce que loolu dina mën a antu, dëgg gi mën na leer si bu ñu xamee ne kon Ousmane Sonko moo ngi toog ci benn non-lieu, loi d'amnistie bi également mi ngi taxaw?
Xam nga, évidemment mooy paradoxe bi yépp nag. Mbir mi lu xew moom mooy Ousmane Sonko moo taxaw woote ne gat sa gat sa, woote mortal combat. Waaw, jóge ci loolu ne assaut final. Déglul bu baax li ma la.
Parce que ay waxam la.
Ay waxam la. Waaw, léegi yéen bërki dem Pape Alé nee na wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne moom bann baraj nañ leen ci yëf yi, waaye il faut ñu préserver suñuy institution. Waa institution yooyu mu wax ñu préserver leen, c'est au nom de la loi. Moo tax nag ñooñu agir pour jàkkaarloo ñi nga xam ne nee nañ yooyu yaay ñoom dañuy taal dëkk bi. Waa léegi est-ce que ki nga xamante ne kii taaba taaba ci bitigu mbagg la tàmbalee ba yor ab magasin, ay gone yoo xam ne ay samba boy, ay woyu ñëw fekk ko fa taal magasin, mais loolu moo rey nit ñooyam, parce que koo xamante ni sa waay xamoo yow nu mu def di ab na banque, leb na banque, dajale ay bor, fu ne mu dugg fa ba taxawal magasin am, yow nga ñëw nga toj ko, ñu ne den na waay nga taal ko, nga ne woy man parce que damay manifester. Waaw, borom oto bi ñu fekk mu tege, nga ñëw taal ko, nga ñëw toj ko. Borom lebi woon banque, Waaw, loolu ak rey nit du benn.
Waaw.